Seen émission Destination tey nag dama leen indi lu doy waar. Xanaa ñu dugg xool rek lan la ñu indi. Waaw mbokk yi, kon ni ma leen ko waxee woon rek, nee naa leen seen émission Destination nii rek lay defat yéen saa su ne. Tungi ne nag du teew ñuy nataale, xanaa rek ma bàyyi ko moom Boury mu présenté wu. Boury, nuyu naa la.
Naa fay naa la, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di leen dalal fii ci Mariste, yéen waa VIP Ami TV, dalal dal leen ak jàmm. Waaw Tuna, macha Allah, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di la remercier ci question bi. Man la Boury Guissé, di gérant su Espace Clean, société de nettoiement, ñuy yëngu ci lépp lu jëm ci raxas ba mu set, defaral la sa kër ba mu baax, di def placement bon, di def yu bari bari, di def cuisine, di def yeneen ak yeneen yu bari, waaw.
Kon su ma bëggee dégg Boury tey, li nga xam ne moom lay def muy nettoyage. Am en plus de cela aussi day yore ay bon yoo xam ne képp koo xam ne bëgg nga ay bon aussi da nga koy contacter mu jox la ay bon, n'est-ce pas? Loolu la.
Waaw Tuna, juumuloo, loolu la. Dañuy def ay placement bon, ay bon yu baax yu nangoo liggéey, set, wóor, am sécurité. Yaa xam ndax buy fanaan nga bëgg wala buy wàcc nga bëgg, yaa xam ndax xale wala mag, yaay choisir rek, yaay xool bi nga bëgg, ñu indil la ko ci anam bu wóor, teg ko ci say loxo, waaw, ba nga am satisfaction totale ci suñu liggéey.
Mais est-ce que tamit bon yooyu nga xam ne que ne yéen yee leen di joxe ci agence yi, ñoom partout la ñuy dem wala Dakar kese la ñuy am?
Waaw Tuna, bon yi nag pas instant bi moom Dakar rek la ñuy yem pour l'instant. Waaw, pour l'instant Dakar rek la ñuy yem, mais ñaan nañu Yàlla gën a yaatal, gën a décentraliser, ñëpp mën cee jot, incha Allah.
Waa Boury Guissé, nettoyage yi bëgg naa xam fan at fan ngeen koy def.
Waaw Tuna, nettoyage yi fiñ koy def bari na, particulièrement ci kër yi lañuy ëpp luñ koy def. Dañ koy def ci bureau yi, di ko def ci pharmacie yi ak feneen ak feneen ak feneen. Ça dépend nit ki li mu bëgg ak fa mu bëgg ñu nettoyer lee ko. Waaw, mën nañ ko def par 2 jours. Am na ñoo xam ne dañ naan la chaque 2 jours, jox la seen heure, jox la seen caabi, am ci yow confiance, nga yónni sa agent mu nettoyer leen ba mu set en toute sécurité, doo am benn problème. Ñu nettoyer la sa kër, boo amul jot ñu toggal la, ndax ñëpp xam nañ ni jot amul ci réew mi. Yaa xam li nga bëgg rek, waxaale ba juboo rek, ñu defaral la ko ci ay prix yu yomb, macha Allah. Lu waay am, lu waay am rek ak lu waay soxla rek, bu daagoo ba Espace Clean dina ko am ba mu doy sëkk, macha Allah.
Mais kon ni ma ko ni nga ko dee ni ma déggee nga waxee ko léegi, maanaam kon yemoo ci nettoyer kese, parce que des fois di nga bëgg koo xam ne dafa nettoyer pour mu defal la, toggal la, genre truc comme ça, loolu yëpp aussi am na ci nettoyage bi.
Waaw Tuna, loolu yëpp am na ci, ndax ñun dañuy sóoraale ñi nga xam ne dañuy liggéey te yor seen kër, nekk ay benn loxo, ndax boo xëyee liggéeyi, boo wàccee bëgg a togg, bëgg a defar sa kër, bëgg a toppatoo say doom, des fois du logique tellement. Moo tax ñu xalaat leen bu baax, sóoraale leen ci seen liggéey. Moo tax ma ne la ñoom ñooy choisir rek lu ñu bëgg. Soo bëggee sax ñu toggal la ba mu baax, tegal la, boo ñëwee taajal sa jëkkër, ndax ñëpp xam nañ ni jot amul.
Mais su ma déggee li nga wax, parce que dafa nekk dëkk boo xam ne dafa doy waar. Tey ji mën nga yóbbu bon fenn mu def fa dara. Est-ce que yéen loolu mosu leen arrivé wala yéen a ngi koy sóoraale pour en cas?
Waaw, loo gis rek danga ciy jël say matuwaay, ndax man ñi ma yor, wax dëgg Yàlla, ba ma leen yoree ba tey awma ci benn problème, ndax ku ci nekk am naa sa carte d'identité, xam naa la bu baax, xam naa fi nga dëkk. Te ay nit ay mina daan doole lañ yoo xam ne ay jàmbaar lañ, liggéey rek moo leen tax a jóg, ñàkk jëriñu, soxla wuñ dërëmuy kenn. Dañ lay liggéeyal sa kër ba mu set, defaral la ba mu baax, rangel la, doo am benn problème, sa kër du am benn manquement. Boo wàccee daal, satisfaction totale rek ngay am.
Kon daal bu ma déggee dëgg daan at waa Espace Clean daan tout est possible.
Waaw, ak Espace Clean moom tout est possible, ndax Espace Clean jugul lu dul jàppale nit ñi rek, ndax ñëpp xam nañ ni jot amatul ci réew mi. Comme jot amatul nag, lépp loo gis rek am na solution, waaye Espace Clean ku ko contacter rek sa solution feeñ, ndax dina la defaral sa kër ba mu set, cuuraayal la, toggal la ba mu neex, rangel la sa kër lépp solo. Ndax jànk yi léegi dañuy liggéey si duñu ranger, waaye ñun Espace Clean dañ lay ranger sa kër, lépp lu fa ne ci xajam xajam, tilim tilim, dañ koy dindi ba mu set wecc, Def sa kër noo xam ne boo wàccee daal kontaan rek ngay def saa su ne.
Mais j'espère que yéen a ngi ciy gis avancement bu baax a baax ak période bi nga xam ne genre Covid bi laar na ñëpp. J'espère que yow laal na la wala laalu la, xam nga ak Covid bi moom dafa doy waar, ba xam yéen a ngi ciy gis seen bopp en 100%.
Waaw Tuna, instant bi moom Covid bi moom ñëpp la laal, wax dëgg Yàlla, waaye ku ci nekk rek sa wërsëg rek nga mën a lekk, te doone Covid Covid rek nga toog doo def dara ne yàcc na yasar. Covid dëgg la, am na ci réew mi, waaye da ngay jéem a jóg dóor waar, liggéey, Yàlla fekk si la, loo am jël, moo gën nga toog ne Covid Covid rek di xaar état, Covid Covid, doo nangu, doo liggéey, doo def dara. Yàlla baax na, Yàlla ku sabablu rek mu dimbali la, te crise bi moom ñëpp ñoo koy sentir fi mu ne nii, waaye nag ku ci nekk rek jug bay sa waar ba mu mat sëkk, loo am rek jël def ko ci sa poche, dimbali sa bopp, defar sa ëllëg.
Waa kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Yaakaar naa ne Boury Guissé li mu wax am na solo solo trop trop, ndax dafa nekk jigéen, nekk jàmbaar, femme brave aussi. Lii motivé na ñi nga xam ne que ne tey defuñu dara, dañoo toog te liggéeyuñu. Man daan bëgg naa femme brave, man daan Boury Guissé daan, je l'aime beaucoup. Waaw Boury Guissé, dégg naa que ne yemoo si li nga xam ne mooy nettoyage kese, dégg naa yaa ngi def kaay sañse, te man damaa bëgg sañse, xanaa nga wax ñu si tuuti rek.
Waaw dëgg la Tuna, yamuma ci espace clean rek, ndaxte maa ngi yëngu ci domaine yu baree bari, wax dëgg Yàlla, ndax réew mi ñu toll da koo laaj, ndax doo yem ci benn affaire rek. Lépp loo gis ne rek boo ci duggee di nga ci am avancement, di nga ci am ndam, da nga ciy dem ba mu jeex. Waaw, dama créé woon sama marque yére bu ñuy wax Solal Ma, di ñaw ay yére yu rafet, ñu koy ñaw fii, doomu réew mi ñoo koy ñaw, di ci dóor waar, ñaw ko ba mu baax, paquetel la ba mu nice, fekk la sa kër, jëlal la mesure, ñawal la lu am classe, loo xamante ne boo ko solee prêt yóbbulu ko dara, ndax bëri na lu ñuy jéggaani di ko jëli ci yeneen réew di ko indi ci réew mi. Waaye bu ñu yemoon ci consommer local, jël suñuy tissu ñaw, jox suñuy tailleur ñu ñëw ba mu baax ñu sol, ah loolu développement réew la de. Mais li ñuy jéggaani bari na trop, waaye man li may def consommer local la, ndax lépp fii lañ koy ñëwee, macha Allah.
Waaw Boury, tamit damaa bëgg xam nga wax ma yow kan nga faale ci réew mi.
Waaw Tuna, ah noonu la, parce que àddina boo ci nekkee da ngay bëri pax, boo bëggee li ñu naan ginax bu bëggee rëcc day bari pax.
Waaw, man lu ma jaaxal benn affaire dafa am sànq, dañoo waxtaan ci biir wax nga ne dangaa timide, te bi nga toogee ba léegi yaa ngi répondre question yi. Man de boo timitoon daan nag Boury nag danga may jaaxal de.
Ah damaa timide, waaye wàllum communication loolu laa jàng, moo tax. Damaa
Moo tax sa communication baax na.
Dama ko exercer wul nag, ndax ku sañoon ku ne li nga jàng ci loolu ngay yëngu, waaye Yàlla dogal na daf maa féetale ci yeneen secteur d'activité, waaye communication bi ba léegi mi ngi fi, ndax ku ma tegaloon micro ak caméra léegi ma defal la émission.
Ah doy na waa, ndax li ngay def nii rek teg nga ko ci temps de.
Ndax nit ñi ñi ngi may woowee déggeen chimère, sama xarit bi du ma bàyyi ma fen. Kon nag lu nekk ci man la ak lu ma bëgg la, vraiment loo xamante ne lu ma yàgg a neex la, mais Yàlla féetale guma ci côté boobu daal, waaw.
Xam naa li nga féete nii moo tax doo ci mën a dugg en 100%, xam naa c'est pour bientôt incha Allah.
Waaw, ñaanal ma Yàlla rek ñu may gis ci télé yi ak ci écran yeeg micro yi, bu ko defee nag timidité bi dañ.
Non, incha Allah loolu dina am. Waa kon seen mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon rek, yéen ñi safoo di seetaan VIP Ami TV l'international, seen émission Destination, nee naa leen nii rek lay def demee ak yéen saa su nekk. Tey nag dañoo seesi woon ki nga xam ne macha Allah nekk femme brave, ñu koy wax Boury Guissé. Mi ngi fi nga xam ne mooy Maris. Yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg ay bon wala ngeen bëgg ku leen defar ay ménage et ngeen bëgg tamit ay sañse yu rafet, da ngeen koy contacter moom mi nga xam ne mooy Boury Guissé, dëkk fi nga xam ne mooy Maris. Naan rek Boury, ma lay laaj yow tey jii lan moo la motiver ba nga dugg ci métier bii nii nga xam ne dugg nga ci tey, ak lan ngay wax sa moroomu jigéen yi nga xam ne ñu ngi ci?
Waaw Tuna, li ma motiver lenn la rek, ndax nit ku ne war nga xool lan nga mën a apporter sa réew, waaye bul toog ne lan la ma sama réew wala defal. Nit ku nekk rek war ngaa ut ci loo jàpp, ut loo def, ndax li may def nii maa ngi ciy créer ay emploi, ay nit ñoo xam ne liggéeyuñu woon, ñu ngi ciy liggéey, di ci daan seen doole, di ci tedd, di ci am seeni journée. Ñii ay livreur lañ, damay former sax ay jigéen ñuy def livraison.
Ay jigéen yu yoru scooter, dama leen di former, di leen dugal ci marché yi.
Waaw, loolu doy na waar de, jigéen bu yore scooter di livrer.
Duñu yor scooter, ci oto yi la ñuy dugg.
Ah, oto yi la ñuy dugg di livrer.
Dugg paas, dugg ci tata yi buuxante.
Yow, est-ce que xam nga ne yow, macha Allah, yow borom jom nga? Ndax tey ji yaakaar naa ne réew mi ñu nekk am bëri na ay femmes yoo xam ne que ne dañoo chômer, liggéeyuñ. Yow yaa ngi recruter ñooñu ñuy liggéey. Kon yow yaakaar naa ne xale yi jigéen ñëpp war nañoo jël ci yow royukaay.
Waaw, noonu la, parce que àdduna boo fi nekkee dangay nangoo liggéey, am jom. Loo gis lu ne ni lii boo ci duggee war ngaa mën a dem, nga dugg ci ba mu jeex. Bu ko defee boo sababloo rek, Yàlla sunu borom jàppale la. Man daal li may bañ mooy ku ne yàcc na yasar te jéemoo dara, ndax nit ku nekk war ngaa jéem dara pour loo am sa subay, sa su ëllëg, sa ëllëg suba, loo mën a am sa ëllëg. Ndax àdduna bi ñu toll moom, wax dëgg Yàlla, nit ki war naa jomm tàllal loxo ak ñaan. Fi nga toog rek, ku nekk fi nga toog war ngaa mën a ut loo def. Ndax dama am sama contact boo xam ne dama koy gis muy defar ay màdd di ko jaay ci pot pot 1000 francs, di defar ay ñambaan di ko jaay. Xam nga tunaa loolu rek doy na exemple. Ndax bu ñu toogee ni liggéey amul ci réew mi, liggéey amul ci réew mi, yow yaa xeeb liggéey. Liggéey boo gis rek war nga cee mën a tedd, ci kaw nga gëm ko, ci kaw nga gëm ni lii su ma ci duggee war naa ci mën a tedd. Ndax ki nga xamante ne mooy dugg ci oto yi, jigéen di dem di ut ci bagage di livrer, amul scooter, amul dara, xam nga kooku kon jomam mooy tax muy dem, jomam moo ko yóbbu. Waaw, man daal li may bañ tunaa mooy toog rek di yaataay di yaa ne yàcc na yasar, bëgg lépp fekk si la. Àdduna dafa metti, mais il faut nga jóg ñafe kon pour nga mën cee génn.
Yaakaar naa ne conseil bi nga joxe am na solo. Képp ku la seetaan, j'espère que dina si jëlee leçon boo xam ne dina ko yee pour ëllëg. Waa léegi nag, lan ngay tàggoo waa VIP Ami TV bi nga xam ne tey moo la seesi woon fi nga xam ne que ne mooy Mariste, at say am di jàmm, at say clientèle aussi, ñi nga xam ne aussi ñoo jàpp ci liggéey bi? Ndax yaakaar naa ne liggéey bi du yow kese yaa tax mu avancé, am na ñoo xam ne ñoo nekk ci sa ginnaaw.
May parents, di remercier samay sœur, remercier ñëpp, samay xarit, samay am di jàmm, di remercier bu baax samay parents, ndax ginnaaw Yàlla nu ma mënti mel tey ak fu ma mënti toll ak bu ma sañee toog fii yor micro di wax, ñoom ñoo ko waral. Ndax lépp lu nekk ci man ñoo ko def, muy éducation, di jom, di fulla ak fayda ak ñafe, ndax loolu ci ñoom laa ko gisee ba ma jël seen yoon di def comme ñoom li ñu doon def ba yegg si fii ma yegg si. Bien vrai que nag eggaguma fenn, ndax maa ngi ci yoon bi te damay doog a door. Di sàkku ci ñëpp ñaan ñu ñaanal ma, ndax li ma mbëbët mën a antu. Ndax sama mbëbët principal mooy wàññi taux de chômage Sénégal. Yàlla jàppale ma ba lii ma soobu nii, Yàlla gën koo yaatal ba ku ci nekk xaj, ku ci nekk gis ci sa bopp. Ndax man li ñu tubaab bi naan, man maa gën a fës ci iceberg bi, je suis la partie visible de l'iceberg, mais am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci ginnaaw di def lu am solo, di coordonner, di ma xelal, di ma wan yoon bi. Ndax dama di ndaw dugg ci milieu nettoiement, te milieu la boo xam ne wax dëgg Yàlla bareegul ñu koy def. Ndax Sénégal fi ñaari entreprise de nettoiement yu gën a mag lañ fi xam, à part ça yu ndaw ndawaan yi ñoo fi nekk. Du milieu boo xam ne ñi koy def daal bareegum na, mais am na ku ma ciy gunge nag, ku ñuy wax Seyni, moo may xelal, di ma wan yoon bi, awal nii, defal nii, defal nee, lépp lu jëm ci marché entreprise yi, moom côté boobu moo koy gérer. Mën naa ne sax mooy sama associé. Maa ngi koy remercier bu baax a baax, di remercier sama xarit bu baax bi Sofia. Suba ba léegi maak moom ñoo nekk, ñëw fii gunge si ma. Wax dëgg Yàlla ma koy gërëm bu baax, bàyyi léppam, bàyyi yitteem yépp pour rien que pour ñëw assister ma. Leen gërëm aussi yéen waa VIP Ami TV, ndax yéen yéenay télé bi xew ci réew mi, yéenay bomb, ku ñëwul ci yéen du fës.
Du am na te sa jaay nag du jar de.
Ndax yéen a xew ci réew mi, ñëpp yéen la ñuy wër. Bijoutier
Sénégal ñun la jox bopp.
Couturière yi yéen la ñuy wër. Waaw, yéen maa ngi leen di remercier bu baax, di remercier mbokku internet yi ñi ñuy suivre, di leen jaajëfal bu baax a baax. Waaw, di leen remercier daal vraiment.
Léegi da ngay joxe adresse bi ak numéro de téléphone bi.
Waaw, adresse bi Mariste la, ci immeuble yi rouge yi. Numéro téléphone bi 77 386 93 01, 33 827 29 17. Waaw, fii képp ku fi bëgg a ñëw rek da ngay ñëw Mariste, Ci ginnaaw Auchan bi, boo egsee ba ci Auchan bi rek, buñ la tettalee di nga yegsi. Téléphone bi 77 386 93 01, fixe bi 33 827 29 17. Ku fi daagu daal ñëw di nga am satisfaction totale, ndax ñun loolu mooy suñu devise.
Buri, tey ji dama gis que ne yow dafa am kenn koo may xaw a nduróo daal. Est-ce que musuñ la ko wax ne danga nduróo Daba Seye? Musuñ la ko wax?
Waaw, Daba Seye de fu ma dem rek moom lañ may ndirooleel, sama fans boobu teg si ma bëgg ko nag loolu. Moom daal lañ may ndirooleel, sama fans boobu. Xam naa ne maa ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla dajale ma ak moom incha Allah ba ma jàkkaarloog moom.
Est-ce que duma la jox numéro am tamit nga woo ko?
War ngaa def loolu de, ndax Daba Seye daal bëgg naa ko sama biir xol. Ndaa naan la mën na way macha Allah, te bari na liñ may ndirooleeg moom, waaye xam naa ne nag moo ma dàq.
Ah non, yéen ñaan da ngeen nduroo rek, yéen ñaar a yam, bu kenn dàq sa morom. Waa kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo rek ba tey yéen a ngi seen émission Destination. Waa gis nga temps yi rumeur bi nga xam ne que ne mu ngi daw, ñu koy wax Wally Seck ak Sidy Diop. Tey jii lan nga leen di conseiller?
Waaw, li ma leen di conseiller mooy ñu jéem a nekk benn rek. Amul njëriñ, werante amul solo. Li am solo mooy nga gëm li ngay def, xam li ngay def te wóolu li ngay def. Nekk benn, ndax ñoom ñaar ñëpp ay artiste lañ, en plus ay jeunes lañ. Ku ci nekk rek tubaar fa kàll macha Allah, boo yuuxoo rek ñëpp daanu, ndax mën a way loolu. Ñoom ñaar ñëpp a mën a way, ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ. Kon nañu booloo rek nekk benn, looloo am solo. Te wàññi te bàyyi internet yi seen wax yi, parce que internet yi dafa mel ne ñoo leen di jaxase.
Ah déet, boo waxee internet danga ñu ci boole waale tamit di.
Ñii faree fii, ñii far fee, te ñoom ñaar ñëpp nekk ay ndaanaan macha Allah mën a way. Ah kon nañu nekk benn waay, nekk ay mag ak rakk nag, looloo gën a rafet. Ah na amul solo suna.
Sofia, nuyu naa la.
Fay naa la Tuna.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Suba ba léegi ñu ngi la gis vraiment nga ñëw accompagner sa copine ci interview bi nga xam ne tey waa VIP Ami TV ñoo ko seet si woon. Ci suba ba léegi ñu ngi la ci gis, xanaa nga wax ñu tuuti rek, nga témoignage benn rek ci moom, ndax xam naa ne yéen ñaar seen wax moom mooy loolu daal, ndax da ngeen yàgg comme ni mu ko waxee sànq. Tey lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, merci Tuna. Comme li nga ko waxee léegi nii, nee nga man ak Boury dañoo yàgg, effectivement dëgg la. Donc tey soo ma demandé pour ma témoigner ci service am, ce sera avec plaisir. Ba pare dina nekk lu yomb, parce que booy waxal nit te mu nekk loo xam ne lu baax la, dafay yomb pour nga mën ci wax. Parce que tey jii ku xam Clean Espace, man personnellement mën naa cee wax, parce que jot naa utiliser seen service. Liggéeyal nañ ma parce que soxla woon naa fi benn ménagère bu waroon defar benn appartement pour une journée. Mais macha Allah, man waxuma sax liggéey bu set bi, mais déjà rek dynamisme biñ ci boole, professionnalisme biñ ciy boole, ba pare sawar mën li ñuy liggéey. Dañuy liggéey, tu sens que ni ñii dañoo maîtriser li ñuy def, te loolu dafa nekk lu am solo ci liggéey, parce que nit ki mën nga mën sa liggéey te doo ci sawar, wala ngay taf tafa rek dem. Gis nañ ko fi bu dul benn bu dul ñaar. Alors que tey jii boo ñëwee ci biir Espace Clean, tu trouves là-bas des professionnels yoo xamante ne franchement dinañ la liggéey comme il faut, te duñ ci boole wax ju bari, duñ la sonal. Voilà, mën nga nekk ak ñoom sax ci kër gi te doo sentir que ñu ngi fii di liggéey, parce que tellement ils maîtrisent ce qu'ils font, ba dañuy liggéey seen liggéey am ci heure pare, delloo la say clé, daal di dem seen yoon. Te ku demande service aussi, franchement soxla nga service bu jaar yoon, satisfaction. Te franchement loolu noonu, comme ni nga ko bëri waxee, c'est la devise de kii Espace Clean.
Kon daal avec Espace Clean daal tout est possible, maanaam daal képp ku fi ñëw daan di nga fi jëlee li nga xam ne que ne moom nga fi doon seet.
Oui, bien sûr, dina fi jëlee fi doon seet. Li ñu naan weddi gis bokk si. Bu ngeen bëggee ay preuve daal, da ngeen di def rek lu dul daagu ba Mariste ñoo seet si Boury. Ñu naan gisal sa bopp daal, gisal sa bopp, parce que franchement du ngeen ko rëccu. Li ngeen fi bëgg di ngeen ko fi indi, que mu nekk ay ménagères, que mu nekk ay cuisiniers, que mu nekk comme mu ko wax ay livreur yu jigéen yoo xamante ne mu ngi leen di accompagner, ñu leen di livrer, te ñiy yore moto yóbbaluñu leen dara de. Waaw, yóbbaluñu leen dara sax. Waaw, comme on dit rek, lu jigéen, lu góor mën, jigéen mën na ko. Franchement ñooñu moom ay preuve lañ, ay preuve lañ. Donc daal avec Espace Clean moom, macha Allah, li ngeen soxla ci lépp luy service de nettoiement, cuisine, placement de bonne, lépp mën ngeen ko fa am.
Mais Boury Guissé yemul ci li nga xam ne que ne mooy nettoyage kese.
Non, yemul si nettoyer, parce que moom aussi dafa am benn partie boo xamante ne li ñuy wax naan sañse, te ko xam sénégalais moom xam ne dafa bëgg sañse te da koo mën.
Ça c'est vrai.
Waaw, donc da ciy yëngu aussi, te li ci gën a neex mooy nekk loo xam ne dañ koy importer fii Sénégal la, am fi ay tailleur yu mën ñëw, xale yu mën ñëw sax, ñëw la yu rafet, nga tànn sa modèle ak n'importe quel tissu nag. Yaa xam jasneer la, yaa xam ma ko waxee rek. Boobu aussi mu ngi tudd Solal Ma by Ribouche. Ñu ngi am nañ sax page sur Facebook. Boo duggee Facebook, boo tapee Solal Ma by Ribouche, di nga gis foofu ay modèles yu rafet sax yoo xamante ne voilà, que mu nekk yëre góor, yëre jigéen, yëre xale, ñëpp. Tànnal sa modèle rek nga ñëw. Wala boo bëggee aussi sax, bu fekkee sax amoo modèle, yow boo ñëwee mën nañ la proposer modèle boo xamante ne franchement di nga si gis sa bopp, ñu ñëwal la ko avec un délai boo xamante ne dëgg fa neex Yàlla du yàgg, te buñ la livré rek nga kontaan aussi. Comme ni ñu koy waxee rek, moom c'est une femme battante boo xam ne moom du bàyyi dara, mu ngi fépp. Moom sax waxal na ko li ñu naan boo jinax bu bëggee rëcc day bëri pax. Donc nit ki moom, tant que yaa ngi am possibilité entreprendre ci domaine boo xam ne maîtriser nga ko rek, faut pas hésiter. Te moom loolu lay def, mu ngi ci lu ne di ci jéem a yëngu, di ci daan doole, te macha Allah mu ngi ciy dem ak fulla ak fayda ak détermination. Mu nekk ay aspects yoo xamante ne franchement c'est important pour quelqu'un qui veut entreprendre. Te yamul Sénégal aussi, mu ngi travail ak ñi nekk à l'extérieur, waa diaspora bi. Des fois sax mu dugg ci diw yeeg, parfum yeeg, maquillage yeeg, moom daal mu ngi ci lépp. Macha Allah, macha Allah, yal na ko Yàlla jàppale, taxaw ko ba aussi affaire bi nekk lu mag bañ koy tudd partout, macha Allah.
Merci beaucoup, kontaan nañ trop vraiment vraiment ci kàddu yi, témoignage bi yaakaar naa ne am na solo. Di leen jox rek di daje ba beneen yoon incha Allah. Merci beaucoup, kontaan naa trop ci yow.
Merci à vous aussi, di remercier aussi waa VIP TV aussi, liggéey bi rafet na, macha Allah. Gars yi ñu ngi leen di suivre ci internet bi, yéen a ngi wane liggéeykat yi, mu nekk lu am solo, parce que kuy liggéey aussi soxla nga ku la wane, soxla nga ku la fësal, et vraiment vous êtes là pour ça. Donc on vous remercie yéen aussi, di leen encourager ci seen liggéey. Merci beaucoup.
Waaw mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Yaakaar naa ne tey dañoo seesi woon ki nga xam ne mooy ngir Boury Guissé fii nga xam ne mooy Maris. Ñu seesi ko, mu nekk ndaanaan, nekk jigéen, nekk jàmbaar. Di leen jox rek dig daje yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan VIP Ami TV l'international. Nee naa leen ne à chaque fois rek nii lay demee saa su nekk. Xanaa rek di leen wax ki nga xam ne tey moo ma solo, ñu koy wax Samba kenn bu Novita, moo jaar fi nga xam ne mooy dàll yi. Képp koo xam ne bëgg nga ko, da nga koy seet si fekk nga xam ne mooy marché Sandaga, nga seet nga fekk fa ki nga xam ne mooy Cheikh Dubaay. Cheikh Dubaay nag nee naa leen ne mooy yëngal fi nga xam ne mooy Sandaga. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan VIP Ami TV l'international ak seen émission Destination, képp koo xam ne bëgg nga si daal yi, da ngay seet si ki nga xam ne mooy Bounavita, Samba kenn bu Novita. Ngeen dem fi nga xam ne mooy Sandaga, ngeen fekk fa ki nga xam ne mooy Cheikh Dubaay, mu jox leen si dàll yu baax yi. Nee naa leen ne kum solo lu baaxul, foofu la baax baax bi nekk, heure bi tamit foofu la, temps bi foofu la. Xanaa rek di leen jox dig daje ak seen yeneen émission Destination avec Touna Lissa ak yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan VIP Ami TV l'international. Merci beaucoup et à la prochaine incha Allah.